Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina wa mawlana Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dul xewi du sàppi, tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, muy waxtaanu suba teel bu ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi. Ma ciy sof ak yow li ma sosoon ak yow ci alquran ak ni mu lottalee mbindee fi Yàlla yépp ci siifur. Tama waxoon la xeeti xam-xam yépp boo ci dàq rekk ci siifur lay daanoo. Moo tax ku la man ci siifur moo la man ci xeeti xam-xam yi. Boo jëloon tey grammaire, léppam siifur la. Moo lay limal yiñ ca war a rafaa yépp ñaata la, limal la yañ war a nasab yépp ñaata la, limal la yiñ war a xafat yépp ñaata la, limal la yiñ war a jasam yépp ñaata la. Te ñeenti façon masque yi rekk ñoo am ci arabiya, benn bu ca ne mu wax la ñaata la. Boo jëlee fiq, léppam lim la ci julli ya ak rakkaat ya, ci njàpp ya ak raxas ya ak masaaya, asaka ak xeetam yañ cay génnee, aj Màkka ak baagante Safa ak Marwa ak wër Kaaba ga ak sànni jamra ya, lépp lim la. Demeet moo tax kon wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaban. Alquran nag jommal na ñëpp ci siifur. Amoon na lu ma la ci jundoon ci ñaari waxtaan yi de passé, waaye damay continuer rek di la ko sofalaat. Li lay xamal xéemeeg alquran, boo jëlee baatab baasu ji firi dekki, ku tudd dekki sa xel daj siraat, moom la def ak muqaabala. Boo dekkee war a jël sa carnet jëf yi, war a jéggi siraat. Ñaari baat yi la ñoo yem képp lu ñëw ci alquran, mooy baasu ak siraat. Benn bu ci nekk ñëw na ci alquran 45 fois. 45 fois la dekki ñëw, 45 fois la tabaarakallaahu siraat tamit ñëw, ñu xem képp. Loolu Yàlla rekk ko man, ku dul Yàlla mënuloo ko. Waaye nag baasu moo ko waxee ca xaruwaayam ya, yu bu'asuuna cala, mu bu'asuuna cala, yab'asuhum cala, lan yab'asa cala, ba'asnaahum cala, nab'asu cala, bi mab'uusiina cala. Façon xaruwaayam yooyu yëpp boo ko jëlee ci alquran, lépp daal 45 fois la ñëw ba mu jeex. Mu bokk ca wa min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuuna, allaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uusuuna, fa haadha yawmul ba'thi walaakinnakum kuntum laa ta'lamuun. Boo jëlee yooyu yëpp lu bëree bëri la, 45 fois la lay jox. Boo jëlee siraat bi ñu war a jéggi ëllëg, kenn ku nekk di ko jéggi kem sa jëf, léppam ak xaruwaayam ya, moom tamit 45 fois rek la ñëw. Lu mel ni wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim ak wala hadaynaahum siratan mustaqim, qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim Wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uhu. Yooyu la ñëw ci alquran, 45 la lay jox. Ndax boo jëlee siraatin mustaqim noonu 38 la ñëw ci alquran. Wala hadaynaahum siraatan mustaqim ñëw na ci alquran cinq fois. Mooy siraatan mustaqim boo xam ne dañ koy nasab, bee dañ koo kasra, ba bee dañ koo jaroon. Bii nag moom dañ koo nasab, buñ nasab bi juróomi yoon, buñ kasra bi ci façon waxin woowu 38 yoon. Waaye nag siraata ñëw daaf kaafu xitaab, boo ko defee muy kaafu mu xaatab, lu mel ni wala hadaynaahum, bu lu mel ni kon qaala fi maa aghwaytanii la aqudanna lahum siraatakal mustaqim. Kooku moom li alquran di bëri yëpp benn yoon rek la ci ñëw. Siraat dana ñëw tamit daaf yaaw mutakallim, wenn yoon la ñëw, wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu, muy 45 fois, tolloog baata baasu 45 fois ñi xem kepp. Xoolal ma limbile, boo jëlee aljahim ji firi safara, ca turam ya la. Ku tudd safara sa xel daj mbugal, ndax safara dara taxu ñu taalu dul mbugal nit ñi rek. Kon muy kon aljahim ak iqaab ñoo def muqaabala, ñoom ñaar ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Benn bu ci nekk 26 fois la ñëw ci alquran. Boo jëlee lu mel ni jahim, fi Yàlla ne wa burisatil jahimu liman yaraa, jahim googu ñëw ñi bindee ko façon bindin wii mu nekk maarifa. Kooku boo koy seet ci alquran ñëw na ci tabaarakallaahu 25 fois la ci ñëw. Boo jëlee nag lu mel ni jahiman, xam ne da ko maanaam nakiraal ñi nasab ko, wenn yoon rek la ñëw ci alquran. Moom la alquran ne inna ladaynaa ankaalan wa jahiman. Jeex na, doo ko gisati mukk. Loolu yaa ngi ko fekk ci suratul musammil ba muy jeex, dootu ko gisati. Wa burisatil jahimu liman yara, yaa ngi koy fekk ci suratu shuara ci aayaab 91. Bale nag moom wa inna ladaynaa ankaalan wa jahiman, musammil aaya 12. Ba tey boo jëlee baatab xiqaab, wax naa la ko, boo tuddee jahim rek sa xel day daj mbugal. Moom tamit tabaarakallaahu 26 fois la ñëw ci alquran. Bokk na ca fi Yàlla di tuddee ne wa inna rabbaka la shadidul iqaab. Kooku muy baat boobu nim ñëwee ni ci maarifa gi xam ñëw na 17 yoon. Aaya jooju ma wax la, boo ko bëggee seeti, seeti ko ca Raadi ca aayab 6. Iqaab ñëw nag ñi nakiraal ko, mu mel ni mu ne in kullun illa kadaba rusula fa xaqa iqaab. Fa waa foofu ala kulli xaal fa xaqa iqaab bi booba mu ñëw noonu, waaye amul yaaw mutakallim. Da ngay fekk ko ci suratu saat. Façon boobu ci waxin woowu ñëw na ci ñetti yoon ci alquran. Xaruwaayam bu bokk na ca aaqabtum, kooku nag ñaari yoon la ñëw ci alquran. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli maa uqibtum bi, yaa ngi koy fekk ca suratu naxli ca aayaay 126. Waaye tamit lu mel ni tey aaqabu moom tamit wenn la ñëw ci alquran. Wa in aaqabtum fa aaqibu, foofu kon muy aaqibu benn yoon. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli maa uqibtum bi, foofu aaqibu la andi mu xaree ci baatab xiqaab, benn yoon boobu rek la ñëw ci alquran. Uqibtum tamit noonu, ala kulli xaal muy uqibtum benn yoon la ñëw. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli maa uqibtum bi, yooyu yëpp ña ngi ci suratu naxli, ñetti aaya yooyu yëpp ma njëkk laa jàngal. Waaye nag lu mel ni aaqaba moom wenn yoon la ñëw ci alquran, yaa ngi koy fekk ca suratul xajji. Moom la alquran ne zalika wa man aaqaba misli maa uqiba bi, suratul xajji aaya 60. Uqiba nag tabaarakallaahu ñu def ko rakkabal ko, wenn yoon la ñëw ci alquran, zalika wa man aaqaba misli maa uqiba bi, suratul xajji tamit nga koy fekk. Yooyu yëpp boo ko calculé muy baatab xiqaab 26 yoon, baatab jaxiim ji firi safara 26 yoon, ba alquran jeex dootu gisati lu maanaam dootu ko gisati. Ku tudd naaru Ji firi safara, sa xel dañ lakk. Safara kay lakk rek moo ko tax a jug ak lakke. Lakk ak lakke rek la safara man. Ñoom ñaar ñooy xem képp lu ñëw ci alquran. Boo jëlee baatam naaru ak a bëri ci alquran, 100 yoon ak 54 la baat bi ñëw ci alquran. Baatab xariiq ji firi lakk, xéexée, moom tamit ñooy xem képp, 154 fois la ñëw ci alquran. Xam nga ne lii Yàlla rek moo ko man. Naaru bokk na ca wa ulaayika hum waquudu naari, ñoom ñooy mattam safara. Ala Imran aya 10. Façon waxin woowu muy xoqoo bi waquudu naari, muy naari ji nga xam ne dafa ñëw ñi maarifaal ko, 100 yoon ak 26 lay ñëw ci alquran. Naaran nag nga xam ne dañ koo nakiraal, sa yasla naaran zaata lahabin, fasin woowu 19 fois la ñëw ci alquran. Boobu moo wax la ma ci suratul Masad. Xariq gis nga ko, boo ko jëlee juróomi yoon ci maarifa gi, wa zuuqu azaabal xariq mu ngoog demeet. Boo leen koy calculer ba lépp jeex daal, benn bu ci nekk da nga fekk mu ñëw 100 yoon, tabaarakallaahu, ak 54 ci alquran. Kon kenn du Yàlla ku dul Yàlla rek moo man lile. Waaye tamit boo jëlee baatab kaafiriina, ku tudd kat, ku tudd lakk nag sa xel daj xéeféer yi. Waaw, dëgg la di, ñoo ko moom di. Ñoom tamit ñañ ca kon ñoom tamit ñoo xam lu ñëw ci alquran. Ku tudd lakk sa xel daj xéeféer yi, 154 fois la baatab kaafiriina ñëw ci alquran. Kon ku tudd safara sa xel dañ lakke, ku tudd lakke sa xel dañ na ñuy lakk. Ñoom ñëpp safara saak lakke gaak ña ñuy lakk muy kaafiriina ya, ñëpp ñoo xam lu ñëw ci alquran. 154 fois la ñëw ci alquran. Kaafiriina rek ci maarifa gi, liif ak laam gi, ci façon wi nga xam ne tamit moom mooy muy ci ñi siixa ko jamu muzakkar salim, nga xam ne lu muy rafaayee waaw, lu muy defati yaa, nga fekk ko nag benn muy kaafiriina ñi nekk ci palaasu jar. Kooku ñëw na ci alquran 93, 93 fois la ñëw, comme lu mel ni wallahu muxiitun bil kaafiriina, suratu Baqara aya 19. Kaafiruna nag ca palaasu rafaaga ca waaw ja, kooku nag moom da nga ko fekk ci alquran, tabaarakallaahu, mu taxaw taxawaayu ñëw ci façon boobu 36 yoon. Moom nga jàng mu ne wal kaafiruuna humu zalimuun, suratu Baqara ay 254. Boo jëlee kufaar ca la xaree rek ba tey ca jamoo taksiir ja, kooku nag 19 fois la ñëw ci alquran, xal suyubal kufaaru maa kaanu yafaluuna, aaya jooju nag ma ngi ca Mutaffifina aaya 36. Boo jëlee kaafir mu mufratal ko muy benn xéeféer, wa kaanal kaafiru ala rabbihi zahira, juróomi yoon la ñëw ci alquran. Kafaratu nag bu ko waxee ca jamoo taksir ba tey, ala kulli haal wenn yoon la ñëw ci alquran ci façon tëggin wile tolloog faalatu, moo tolloog mu ne ulaayka humul kafaratul fajara. Kooku nag dana ñëw ci alquran wenn yoon, yaa ngi koy fekk suratu Abasa aaya 42. Kon baat yaa ngoog diggante naaru 154, kaafiriina yañ war a lakk 154, xariiq fañ leen war a lakk tamit noona 154. Kon dëgg-dëgg Yàlla rek mooy Yàlla. Ku tudd baatab chitaa ji firi sedd, sa xel daj tàngoor muy sayfu, ñoo def muqaabala tàngoor ak sedd kay ñoo jàkkaarle, ñoom ñaar ñëpp ñoo xem képp képp lu ñëw ci alquran bi calcul kenn mënu ko ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul isati wal jabaroot, waaye ku dul Yàlla rek mënuloo loola. Kon nag lu mel ni tey nga ne boo jëlee maanaam baatab chitaa ak sayfi ñoo xem képp, kenn ku ci nekk wenn yoon dong ñëw ci alquran, rixlata chitaa i wa sayfi, nekk ca li ilaafi qurayshin, nga jàng ko ca aaya ñaareel ba, Ba alquran jeex, dootoo gisati baatu sayf, dootoo gisati baatu sitaa yi. Kenn ku ne ci ñoom ñaar wenn yoon dong nga ñëw ci alquran. Waaye tamit ku tudd sitaa, sa xel day daj bardu, ndax jamonoom la, muy sedd bi. Waaye tamit ku tudd sayfu, sa xel day daj alxarru, ci firi tàngoor moo koy joxe. Moom sayfu ba mooy joxe xarru ba. Ñoom ñaar ñi la tamit ñoo yem képp lu ñëw ci alquran, albardu ak xarru, muy sedd ak tàngoor. Kenn ku ci nekk ñeenti yoon nga ñëw ci alquran. Alquran danga ci fekk baata bardu dana ñëw, tabaarakallaahu, ñi nakkiiraal ko muy bardan. Moom nga jàng mu ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, suratul anbiyaa yi aaya 69. Kooku nag ñaari yoon dong la ñëw ci alquran, façon tëggin woowu nga xam ne dañ ko nakkiiraal bardan. Waaye dana ñëwaat tamit ci ismu faayil ji muy baarit. Moom nga dégg moom tamit ñaari yoon la ñëw ci alquran, bokk na ca benn ba urkud bi rijlika haadha mughtasalun baaridun wa sharaab, yaa ngi koy fekk suratu Saad aaya 42. Ku tudd sedd, sa xel daj tàngoor, muy alxarru, moom tamit ñeenti yoon ñoo xem képp. Alxaru ja ji firi tàngoor bokk na ca wa jaala lakum sarabila taqikumul xarra, aaya 81 ca suratu Naxli. Façon xarru jooju ñëw, ñi maarifaal ko mu am liif ak laam ci tëggin wile, ñaari yoon dong la ñëw ci alquran. Xarran ñi nakkiral ko wenn yoon, qul naaru jahannama ashaddu xarran, yaa ngi koy fekk ci suratu Tawba aaya 81. Xoola ñoom ñaar ñii sax ñoo bokk même lim buñ nekk, ba nga jëlee xarru jële ca maarifa ga 81 ci Naxli, xarran ca nakira ja 81 ci Tawba. Xam nga li Yàlla rek ko man. Xaruur mi ngi xaree rek ci ñoom fa tey, moom nga dégg mu ne wala xillu wala xaruur, wenn yoon dong la ñëw ci alquran moom tamit. Kon kenn ku ci nekk ci diggante bardu ak xarru ñeenti yoon bi lee toftale ak tolloo, kenn mënu ko kudul Yàlla. Ku tudd baatab jëhru ji firi biral, sa xel day daj alaaniya, mooy feeñal. Ñoom ñaar ñëpp ñoo xem képp lu ñëw ci alquran, benn bu ci nekk 16 fois nga ñëw ci alquran. Jëhru bokk na ca laa yuhibbu laahul jëhra bi suu'i min al qawli illa man zulim. Yooyu suratu Nisaa yi yaa ngi koy fekk ca aaya 148. Kon baatab jëhru boobu ñëw, ñi maarifaal ko ci tëggin wile, juróomi yoon dong la ñëw ci alquran. Jëhra tan moom tamit dana ñëw ci alquran ñetti yoon. Moom nga dégg alquran ne wa id qultum ya Muusa lan nu'mina laka hatta nara llaaha jahratan. Bu ko defee mufassirun di ko firi yaa nan ba tax ñu gisee ak Yàlla rek ci jàkkaarle. Jahratan nag façon googu ñetti yoon dong la ñëw ci alquran ci tëggin woowu muy nakiira tamit. Boo ko defee mu daal yoon nag tabaarakallaahu ñaari yoon, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa, benn la ca. Boo jëlee maanaam jëhëra nga def ko fi'lu maadi, moom tamit wenn yoon, sawaa'un minkum man asara al qawla wa man jahara bihi. Waaye tamit boo ko jëlee nga def ko mbooloo, nga xam ne wala tajharu dafay dugg ca fi'li juróom ya, rafaayee saxal nuun, waaye tamit nasabee ak jasamee xasaf nuun, muy wala tajharu lahu bil qawli. Kooku wenn yoon la ñëw ci alquran. Mu ngi noonu, yaa ngi koy fekk ca suratul Xujuraati ca aayaab ñaareel ba. Wa ba tey lu mel ni ijharu, biral leen, moom tamit wenn yoon, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, suratul Mulki aaya 13. Ca nakira ja nag muy jëhran, waxuma jëhratan de, jëhran rek wenn yoon la ñëw ci alquran. Moom la alquran ne fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jëhran. Yaa ngi koy fekk ci suratul Naxli aaya 75. Jëhrakum nag mu daafal ko damirul muxaataba, muxaatabuuna. Su boobaa kon yaxlamu sirrakum wa jëhrakum wenn yoon la ñëw ci alquran. Jihaaran wenn yoon, suma inni daawtukum jihaaran, suratu Nuux. Yaxlamu sirrakum wa jahrakum, An'am aaya 3. Waaye nag jihaaran ma ngay nekk ca suratu Nuux aaya 8. Kon li Yàlla rek ko man, ñoom ñaar ñu xem képp, muy alaaniya ak jëhru, ñoom ñaar ñoo xem képp lu ñëw ci alquran, benn bu ci nekk 16 fois nga ñëw. Tuddal naa la jëhru xaruwaayam yi.
Mu des nag xalaaniyaak xarwaayam ya, muy i'laan ak la ca xajoog yépp, yu'linuuna ak alaaniyatan ak tu'linuuna ak a'lantoog ak a'lantum ak nu'linu yépp boo ko calculé 16 fois rek la ñëw ci alquran. Bokk na ca wa inna rabbaka la ya'lamu maa tukinnu suduruhum wa maa yu'linuuna, Naxli 74 ca aaya ja foofu la toll. Façon yu'linuuna nag ci tëggin woowa juróom benn la ñëw ci alquran. Alaaniyatan ñeenti yoon moom la alquran ne wa yunfiqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniya, ñeenti yoon. Benn ba boo ko bëggee seeti, seeti ko ci suratu Ibrahima aaya 31 bu ma tudd noonu. Tu'linuuna ñetti yoon la ñëw ci alquran. Wallahu ya'lamu maa tusirruuna wa maa tu'linuuna, ci façon tëggin woowu wenn ñett mi ngi ñëw ci alquran ñetti yoon. Benn boobu ma tudd nag suratu Naxli aaya 19 ngoy fekk. A'lantu moom tamit wenn yoon. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israaran, suratu Noox aaya 59. Lu mel ni nag a'lantum, jàkkaarloo ñoom di wax ne feeñal ngeen. Kooku tamit wenn yoon moom la alquran ne wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum. Li ngeen nëbbal di ko feeñal yëpp, man Yàlla xam naa ko. Wenn yoon boobu la ñëw ci alquran, yaa ngi koy fekk suratu Mumtahina ca aaya bu njëkk ba. Waaye tamit nu'linu yaa ngi koy fekk wenn yoon ci alquran. Rabbana innaka ta'lamu ma nuxfi wa ma nu'linu. Ibrahima ngoy fekk aaya 38. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Kon diggante i'laan ak alaaniyataak tu'linuunaak nu'linook a'lantumook xaruwaayam yooyu yëpp 16 fois. Baatab jëhroog jëhrata nag te jëhëroog te jëhër ak yi ci xaju yëpp boo ko ak jëhrakum ak yu mel noonu ak jihaaran yëpp boo ko calculé 16 fois la ñu xem képp bi la lim tandu xamu ca. Yàlla mi Yàlla dong moo ko man. Ku tudd nafu ji firi njariñ, sa xel daj fasaad ji firi yàqu. Yàqu, yàq ak njariñ ñoo xem képp. Foo fekk yàqkat fekk defarkat, ñoom ñaar ñoo dend, ñoo def muqaabala, waaye ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Benn bu ci nekk 50 fois nga ñëw ci alquran. Baatam nafoo xaruwaayam yépp 50 yoon. Baatab fasaadu ji firi yàqu ak xaruwaayam yépp 50 yoon, ñu xem képp. Loolu Yàlla rek moo ko man, ku dul Yàlla mënuloo ko. Bokk na ca nafaan ji mu indi ko nakiraal ko, wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafaan. Loolu tamit ma ngi ca aaya 3 Furqaan, waaye façon tëggin woowu nafaan ñi nakiraal ko noonu, mas ko mas ak fataa juróom benn yoon, juróom-ñeent yoon la ñëw ci alquran. Manaafi'u nga jamoo ko jamoo taksiir, mu tolloog siixatu muntahal jumu'i, mu tolloog masaajida manaafi'a. Suba walakum fiha manaafi'u kathiratun wa minha taakuluun. Kooku juróom-ñetti yoon la ñëw ci alquran. Waaye nag yanfa'u ca fi'lu mudaari' ma juróom-ñetti yoon ñoo yem képp. Wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi, Ra'd nga koy fekk aaya 17. Walakum fiha manaafi'u yaa ngi koy fekk Muminuuna 21. Li anfusihim daran wala nafaan, Furqaan aaya 3. Demeet su ma bëggoon a guddal ci diggante yanfa'ukum ak yanfa'uhum ak maanaam tanfa'u yanfa'una, demeet ba yooyu yëpp jeex ca façon xariwaay ya ñoo xem képp. Yëpp boo ko jëlee 50 fois dong la lay jox tamit ci alquran. Nga jël baatab fasaadu ji firi yëppi ak yàq 50 fois ñoo xem képp. Bokk na ci boo jëlee baatab fasaadu huit fois la ñëw, fa aktharu fiihal fasaada moo ca njëkk, suratul Fajri aaya 12. Yufsiduuna cinq la ñëw, allazina yufsiduuna fil ardi wala yuslihuna benn benn la ca, ma ngi ca suratu Shu'ara aaya 52. Tufsidu moom la alquran de quatre fois la ñëw, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Araaf la ne, yaa ngi koy fekk ci aaya 85. Waaye fasaadan ci siixa boo xam ne nakira la, ñu nasab ko, kooku tamit ñetti yoon rek la ñëw ci alquran. Naj'aluha lillazina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasaadan wal aqibatu moo cay tegu lil muttaqin. Waaye nag la fasadati ca fi'lu maadi ga Ñaari yoon wa moom la Alquran ne walaw ittabaa alxaqu ahwaahum la fasadati samawaatu wal ardu. Boobu ñaari yoon. Benn boobu ma tuddal la nag ndeysaanam moom laa la tuddal, yaa ngi koy fekk ca Suratul Muminuuna aaya 71. Yufsidu ñaari yoon. Wa ida tawalla saa fil ardi li yufsida fiha, jàng nga ko Suratu Baqara. Kon demeet mu des nag mufsidunaak fasadataak afsaduhaak demeet ba xariwaay yooyu yëpp wàcc ñooyam képp ak nafu. Benn bu ci nekk 50 fois la ñëw ci Alquran bi, Yàlla rek ko man. Gisuwaay ñaar la, dafa am gisuwaayu biir ak bu biti. Bu biti bi la ñuy tuddee basar, bu biir bi la ñuy tuddee basiratu. Ñaar yëpp jar na ñaan, boo ci ñàkk yëg ko, waaye bi ca gën a bon nag mooy ñàkk basiratu. Waaye ñoom ñaar ñëpp li ci gën a xéeme ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran. Waaye tamit lu mel ni baatab xalbu ji firi xol ak fuaat, ñoom ñaar luñ benn. Fuaat moo gën a sori, moo tax xalbu moo gën a jege. Xalbu boobu nag hee Alquran di tudd bokkut ak xalbu bi médecin yore de. Foofa la Yàlla installé ngëm de. Bu ñu ko bu médecin yi mënuñoo xotti ba hegg ca xol booba. Xol booba noona boo doon ab jullit ñi monteel la sa xol bi la ab xéefar loolu tere nekk jullit. Kon du xol bii de taxul ñuy wax de. Bu dee ab xéeféer nga ñu monteel la xol ab xéeféer, du tax tamit nga nekk xéeféer de. Nga nekk ab xéeféer ñi monteel la xol ab jullit tax nga nekk jullit. Nga nekk ab jullit ñi monteel la xol ab xéeféer mënut a tere nga nekk jullit. Fa Yàlla denc xolam booba bokkut ak fii médecin, bokkut ak xol bay médecin di gis. Ku mu ci ñeele xalboog fuaadoog basaroog basiratoog yëpp benn bu ci nekk ak seeni xarwaay 148 la ñëw ci Alquran. Ñoo xem képp, ñoom ñëpp ñoo xem képp, benn ëpp gi sa morom. Basaru basiratoog seeni xarwaay 148 bokk na ca qul hal yastawi al a'ma wal basiru. Façon boobu ci basiru ji 36 fois la ñëw ci Alquran. Benn boobu ma tudd la ma ngi sa rax bi, yaa ngi ko fekk ci aaya 6. Abu saar mu jamoo ko fa'tabiru yaa ulil absaari, 18 la ñëw ci Alquran. Boobu yaa ngi koy fekk ci suratul Xasri. Basiran mu nakkiral ko fa jaxalnaahu samian basiran, kooku ma ngi ci suratul Insaan. Boobu façon tëggin woowa 15 yoon la ñëw ci Alquran. Absaaruhum mu daafal ko jama ko par daafal ko mbooloo am góor mu fi newut 13 yoon. Bokk na ca walaw shaa Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, Baqara nga koy fekk aaya 20 ba. Yubsiruuna nag 12 yoon la ñëw ci Alquran. Moom la Alquran ne wa taraahum yanzuruna ilayka wa hum laa yubsiruuna. Boobu Laxraaf la ne aaya 198. Tubsiruuna ci façon tëggin woowu juróom-ñeenti yoon. Moom la Alquran ne wa fii anfusikum afala tubsiruun, aaya tabaarakallaahu yaa ngi koy fekk ca suratu Zaariyaat aaya 120, maanaam 28, yaa ngi koy fekk ca Zaariyaat. Kon foofu koy fekk. Su ko defee kon nag aayaat yaa ngoog ak ni nga koy fekkee ba mu jeex. Su ma ko doon topp, waaye même limam bi ngay fekk xalbu ci Alquran yëpp mook fuaat ak seeni xaruwaay 148 la ñëw ci téeréeb Yàlla bile. Lu mel ni tey falamma zaaqu asaaqa Allaahu quluubahum, aaya 5 suratu Safi. Quluubahum nag ci façon tëggin woowu jamoo ko wutal ko damiru mbooloo mu jigéen mu fàdd mu mbooloo mu góor, kon mu fàddu muy nekk ghaibuna. Kooku 68 la ñëw ci Alquran, mooy tëgginu qulubuhum. Jamoo na ko jamoo taksiir ba pare daafal ko damir ghaibuna, ñoo xam ne ñu fi newut lañ te nekk góor. Façon tëggin woowu 68 la ñëw ci Alquran. Xulóob nag ci maarifa gi mu jamoo ko jamoo taksiir ba pare maarifaal ko moom 21 yoon. Ala bi zikrillaahi tatma'innul qulub ca la bokk, ja ngay fekk ci Raadi aaya 28. Qulubukum mu nekk jamoo ba pare taksiir di mbooloo moo xam ne dañoo jàkkaarloog ñoom di wax ak ñoom di ay góor, kooku 15 fois rek la ñëw ci Alquran. Wali yarbita ala qulubikum ca la bokk, Wa yuthabbita bihi aqdaam, am aaya 11 suratul Anfaal. Qalbahu nag nga xam ne mufrad la ba pare daafal ko damir joo xam ne kenn rek la, ghaib la, kooku tamit huit fois la ñëw ci alquran, bokk na ca wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Waaye nag lu mel ni qulubina ñi kasra ko mu nekk jamoo ko mu daaf damir mbooloo moo xam ne ñuy wax lañ. Héehée, boobaa foofu mi ngi ñëw ci alquran juróom benn yoon. Wala tajal fi qulubina xillan, bul def ci suñ xol yi ak mbañeel ñeel kenn di ab julit. Qalbun nag mu ñëw ñu maarifaal, mu ñëw ñu nakiraal ko, daafu dara nekk nakira. Ala kulli xaal benn ñi kasra ko, kooku juróom benn yoon ci alquran, bokk na ca illa man atallaaha bi qalbin salim. Kooku yaa ngi koy fekk ca suratu Soxara aaya 89. Demeet kon daal dama bëgg a wax ne diggante qulubunaak qalbahu, qulubukum, alqulubu, qulubuhum, qalba, qalbun, qalbuka, qalbuha, qalbi, ak maanaam qalbayni, qulubukuma, qulubuhunna, ak afidatun, ak fuaat, ak afidatuhum, ak fuaadaka, yépp boo ko jëlee seen xaruwaaya ñoo xem képp képp lu ñu ñëw ci alquran muy 148. Naka noonu boo jëlee basir, basar ak basiratoog seen ñaari xaruwaay ñoom ñaar yépp boo ko calculé li ñëw ci alquran ñoo xem képp 148 lay doon, tolloog tamit tabaarakallaahu qalbu ak fuaat yépp boo leen boolee maanaam 148. Li Yàlla rek moo ko man. Waaye boo toppee téereem bi fekk ca lu lay jommal, boo ko jamoo nag afidatu nga jamoo ko muy fuaat, jamoo fuaat, afidatu jooju 16 fois la ñëw ci alquran. Boo jëlee albaab, lu mel ni yaa ulil albaab, ñoo xem képp ñoom ñaar, te ñoom ñaar afidatu ak albaab benn lañ rek, parce que ñoo xem képp, moo tax ñoom ñaar benn bu ne 16 fois la ñëw ci alquran, ñoo xem képp. Lu mel tey wa jaala lakumu sab'a wal absaara wal afidata, huit fois la façon boobu ñëw afidata jooju ci alquran. Nga jël nag fuaat ca mufrad ja ñetti yoon, maa kasabal fuaadu maa raa ca la. Afidatuhum ñetti yoon, moom la alquran de fa maa aghnaa anhum sam'uhum wala absaaruhum, kooku suratul Ahqaaf. Bu beneen bi mu maa kasabal fuaadu najmi aaya 11, wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afidata aaya naxli, ma ngi ci suratul naxli aaya 78. Lii la lépp boo ko calculé 16 fois lay doon. Albaab tamit ci jàmm ci ak xaruwaayam yëpp boo ko xoolee ci alquran moom tamit li ci ñëw yëpp 16 fois lay doon. Ñoom ñaar ñu xem képp, benn xëppul ci sa morom. Kon dëgg-dëgg Yàlla rek mooy Yàlla, moom dong tamit waxin wi de moom kenn moo ko man. Boo jëlee alquran, baat bi, baatab alquran, li ko Yàlla tudd ak li mu tudd nuur ak li mu tudd xikmatu ak li mu tudd tansiil, te yooyu yëpp ci alquran la. Alquran nuuru la, alquran xikmatu la, alquran tansiil la. Ñoom ñëpp ñoo xem képp lu ñëw ci alquran 68 la ñëw ci alquran. Alquran daal baat bi Yàlla tudd na ko 68. Boo ko jëlee kon li Yàlla tudd alquran ak xaruwaayam ànd ak boo ko boolee baatam nuur ak xikmatu ak tansiil, ku mu ci ñoom 68 la ñëw ci alquran. Yaa ngi jàng alquran mu ne wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Façon waxin woowu ñaa muy alquran jooju mu wax def ci liif ak laam, ñëw na 58 yoon ci alquran. Boobu ma tuddal la ma ngi ci suratu naxli aaya 6. Qur'aanan mu nakiraal ko, ñu nasab ko, mu mel ni inna nahnu nazzalnaahu qur'aanan arabiyan la'allakum taqiluna. Façon woowu su ko defee kon 10 yoon la ñëw ci alquran. Kon daal alquran moo ci xam ak qur'aanan. Qur'aanan yi boo ko ci jëlee yépp 10 la. Alquran yi boo ko jëlee ala kulli haal 58 la. Boo leen boolee ñoom ñaar ñëpp mu jox la 68 fois muy moom la ñëw ci alquran yëpp muy baat bi. Baatam nuur moom kenn 33 la ñëw. Lu mel ni tey laqad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xikmatu moom kenn 20 fois. Boo jëlee 20 nga plus ki 33 mu jox la 53. Nga jël baatab tansiil mu ñëw 15 fois ci alquran, muy tansiil lu mel ni tansiilu min rabbil alamin ak tansiilan mi man xalaqal arda was samawaatil ula. Benn bale muy tansiilun ji ca nekk ci palaasu rafaa bi 11 yoon. Tansiilan nekk ca nekk di nasab, ñu nasab ko quatre fois, nga boole ko muy 14. Fekk lim bële boo jëlee lépp nga def ko mu tolloog limab alquran bi mu waxoon ne moom la ñëw, muy 68 fois. Te xam nga ne xikmatu ak nuur ak tansiil mën nañoo ànd. Moo tax ñoom ñëpp boo leen dàmbalantee 68, alquran moom kenn 68, ñi ànd lépp lim ba tolloo. Li Yàlla rek moo ko man. Naka noonu tamit ku tudd alquran sa xel daj làmmiñ yu koy war a jàng. Ñoo xem zikru lisaan. Li Yàlla tudd làmmiñ ak xaruwaayam ci alquran lépp, boo ko jëlee mu jox la 25 fois la baatu lisaan mi war a jàng alquran. Li ko Yàlla tudd 25 fois la moom lisaan. Comme li ngay waxee ne wa haadha lisaanun arabiyyun mubiin, façon waxin woowu huit, sept fois la ñëw ci alquran. Boobu ma tuddal la ma ngi suratu Naxli aaya 103. Alsinatuhum six, yaquluna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, suratul Fath aaya 11. Lisaanan trois la ñëw ci alquran. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni, jàng nga ko suratul Balad aaya 9, 8 ba 9 daal nga koy fekk. Lisaanaka ñetti yoon, laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi, ca la bokk, suratul Qiyaama aaya 16. Alsinatukum ñetti yoon la ñëw ci alquran, waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, façon waxin woowu boobu yaa ngi koy fekk ci suratul Ruum aaya 22. Lisaani ñaari yoon la ñëw ci alquran, wahlul uqdatan min lisaani, kooku ma ngi ci suratu Taaha aaya 27. Alsinatu mu jàmm ko wenn yoon, fa ida dahaba al xawfu salaquukum bi alsinatin xidaadin, jàng nga ko suratul Laxsaab. Kon yooyu yëpp boo ko calculé mu jox la 25 yoon. Waaye ku tudd tamit làmmeñ sa xel daj ne wa làmmeñ luñ cay def xanaa waare. Waaw, làmmeñ kay mooy jumtukaayu waare, mooy jumtukaayu tamit waaraatekat bi. Boo jëlee baatam maw'izatu ak xaruwaayam yi nekk ci alquran yëpp 25 la, mu tolloog lisaan bi koy def. Ñoom ñëpp ñu xem képp 25. Maw'izatoog, ya'izukumoog, yu'izukoog, a'izukaak, yooyu yëpp boo ko xoolee yëpp ba xaruwaay yëpp 25 yoon, ba tolloog lisaan 25 yoon. Maw'izatu ci tëggin woowu juróom-ñeent yoon la ñëw. Haada bayaanun linnaasi wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Foo koy fekk Ala Imran aya 138. Ya'izukum dana ñëw ñeenti yoon. Ya'izukumullahu an ta'udu bi mislihi abadan, aya 17, suratu Nuur. Yu'izu da nga ko fekk ci alquran ñaari yoon. Dhalikum yu'azu la, yu'azu ñaari yoon la ñëw ci alquran. Dhalikum yu'azu bihi man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri. Héehée, ma nga ca suratu Talaax, ñaareelu aaya ja. Inni a'izuka, a'izuka benn yoon la ñëw ci alquran. Inni a'izuka an takuna min al jahilin, foo koy fekk Huud aaya 46. Waaye nag a'izukum wenn yoon moom nga jàng alquran ne qul innama a'izukum bi wahidatin, foo koy fekk suratu Saba yi aaya 46. Waaye tamit ta'izuuna kooku da nga ko fekk ci alquran benn yoon, moom nga jàng alquran de lima ta'izuuna qawman allahu muhlikuhum. Waaye ñu Yàlla ya xalak loolu mën nga leen a waar, lu ngeen leen di waaree? Wenn yoon kese nga koy fekk ci alquran, Laxraaf aaya 164. Ya'izuhu nag xam ca Luqmaan nga koy fekk wenn yoon, wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu, aaya 13. Su ko defee wa'izhum ca fexlu lamar ja, kooku tamit wenn yoon, fa a'rid anhum wa'izhum, te du leen taga waar leen. Waaye tamit fa'izuhunna wahjuruhunna wenn yoon, moom la alquran wax suratu Nisaa, wallaati taxaafuuna nusuusahunna fa'izuhunna wahjuruhunna, Ba Alquran jeex dootu ko gisati. Tuuxasuuna wenn yoon, zalikum tuuxasuuna bi yaa ko jàng ca suratul Mujaadala ca aaya ñetteel ba. Waaye tamit yuuxasuuna wenn yoon la ñëw ci Alquran, wala wa annahum faalu maa yuuxasuuna bi benn yoon la ñëw, aaya 66 ci suratul Nisaa yi. Waaye tamit awaxasta awaxasta wenn yoon la ñëw ci Alquran, qaalu sawaun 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 alayna awaxasta, suratu Shu'ara aaya 136. Yëpp boo ko calculé ba lépp jeex, mu jox la 25 fois comme nam tuddul lisaan ci Alquran. Ñi xem képp Yàlla rek a Yàlla. Yàlla nañu Yàlla fayal boppam, soppaloo ñu téeréem bi, toppaloo ñu ko, xotti suñ xol yi, sotti ci leer ak Alquran ak xam-xamam ba. Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Annahum faalu maa yu'azuna bi benn yoon la ñëw, aaya 66 ci suratu Nisaa yi. Waaye tamit awaxasta awaxasta wenn yoon la ñëw ci Alquran, qaalu sawaun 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 alayna awaxasta, suratu Shu'ara aaya 136. Yëpp boo ko calculé ba lépp jeex, mu jox la 25 fois comme nam tuddul lisaan ci Alquran. Ñi xem képp Yàlla rek a Yàlla. Yàlla nañu Yàlla fayal boppam.